Si saa si da nga war a teg rendez-vous, loolu moo si topp en fait. Soit rendez-vous téléphone lay doon wala rendez-vous en personne.
Mais sa copain di la fixer tout le temps, loolu lu muy signifier? Parfois damay rus sax.
Est-ce que xiiful? Ay ca champion, comment draguer une fille?
La mooy champion?
Xaritu jigéen yëpp say lan lañ. Ku amee ex yu bëri mooy xam na lan la ñuy def ba am ko fin ba. Ay ca waxal, waxal, waxal ci dégg. Ok gars yi, tey dañuy tontu commentaire YouTube bi, comme ça ñu wax ci seen cas yi directement.
Kii nee na mais boo doxaanee nit ba mu ne wii, loo koy wax?
Boo waxee ko jigéen ki ba pare mu ne la waaw, li ma gis man mooy si saa si da nga war a teg rendez-vous, loolu moo si topp en fait. Soit rendez-vous téléphone lay doon wala rendez-vous en personne, wala bu fekkoon dafa fekk ngeen gisee ba pare, c'est encore mieux. Mais en tout cas lii si topp tout de suite, c'est que yéen ñaar ngeen gisante. Léegi boo leen gisantee, si lan ngeen di waxtaan? Mais lii jëmal seen relation bi kanam, maanaam lan ngeen si xaar yéen si biir seen relation, lan la war a demee, kii lan lay bëgg, kii lan lay bañ, et cetera. Parce que dès le début boo leen xamee ku nekk li mu soxla, si seen relation di mën a avancer correctement.
Question bi ma lay posé, xam nga mooy lan? La moo tax nga doxaan femme bi? Déjà dafa la neex, donc bëgg, mais am na leen loo si bëgg, da nga bëgg a dund ak moom, yegg moom fu sori. Donc yegg moom fu sori boobu noonu, lan ak lan ak lan lay àndal? Donc tu te poses ces questions ba xam li nga bëgg, après nga doog a dogal. Maintenant, comme ni mu la ko waxee, booboo gën a faciliter le truc. Da ngay tëgg rendez-vous date, ngeen gisante. Boo leen gisantee face to face, vous parlez, échanger. Xam nga échange moom ngeen di def noonu day créer benn connexion entre yéen ñaar, comme ni ñu ko doon waxee ci bonus bi. Et en plus de ça, da ngeen ku si nekk day teg ci table li nga xam ne moom la bëgg, ngeen am but, maanaam relation bi dafa war a nekk benn truc genre projet quoi, maanaam mu leen ne lii projet la, dafa war a jëm fii, dafa war a yegg fii. Après ngi ku si nekk war a def li nga war a def, ngeen dem. Après le reste moom, je crois que c'est naturellement, du looy jàng quoi. Franchement tey moom mun naa la ñëw wax rek ay étapes rek, mais pour nooy gérer relation bi nii, saa yaa ko jigéen ki la, yaa des trucs yoo xam ne moom naturellement day daw quoi.
Next comment.
Kii nee na am na solo trop, bëggoon naa ngeen wax ci relation à distance pour nous qui sommes à l'étranger. Question bi moom, franchement parler, c'est pas la première fois que ñu koy posé. Posé nañu ko en PV, posé nañu ko même ci groupe communauté bi, et wax nañ leen ne dinañ leen defal vidéo sur ça. Mais bon, dañ ciy wax brièvement nii rek. Relation à distance moom, c'est un truc boo xamante ne c'est un peu délicat. Lu tax c'est délicat mooy majoritaire cas yi nga xamante ne relation à distance la dafa échec. Et li si ëpp mooy dañ naan la distance, c'est l'ennemi de l'amour, parce que nit ki nga xam ne yéen a nekkal di gisante, bu distance amee rek day rey lu bëri si yéen quoi. Du leen am occasion gisante, di créer ay liens. Donc ñu bëri effort yi ñu war a def pour loolu dox, duñ ko si def, du leen si fekk. Automatiquement dañuy passer à autre chose, et loolu moo tax lu si bëri du jàll. Mais quand même y a des efforts yoo xamante ne vice versa, ku si nekk bu ko defee loolu mun na jàll. Te loolu moom mun gëm naa dañ si gën a approfondir.
Si, non, relation à distance moom, pour mu jàll, faut que ngeen am benn vision bu leer de fii ngeen jëm. C'est loolu moo important surtout, ak nan ngeen fay àggee. Mais bon, pour gën ko leeral vraiment, foog ñu jël vidéo expliquer si lu yàgg, donc dina ñëwaat après, incha Allah.
Kii nee na amitié entre hommes et femmes, souvent am na ku si nopp morom ji di ko nëbbu. Loolu njaago wax la, luñ ci fekk la. Su ma nee góor ak jigéen xaritoo amul seen diggante, ñu naa ma non, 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 c'est yow xanaa amoo ay xarit. J'ai des copines, j'ai des xarit, j'ai des copines, des xarit, mais pour dire vrai, sama xarit yi ma naan ñooy sama xarit jigéen, ñoo samay ex la ña ku si nekk génn naa moom. Donc je peux dire après loolu noonu lañ nekk xarit, mais en vrai loolu moo tax ñu nekk xarit, le fait que ma amul boo dugg suñu diggante. Tout le temps foog am kuy nopp moroom moom du ko wax. Léegi forcé soit lenn la, te souvent si góor ñi la. Da ngay ñëw nopp nit ki ne non, damay teg benn tactique muy lan, ñëw nekk ak moom xarit ba pare soo koy wax sama sentiment. Malheureusement da ngay ñëw nekk xarit boobu ngay def, moom da ciy gis ku muy waxtaanal, ku muy feexal, ku muy béglool, donc du si gis leneen. Bés booy doxaan mu ne la waay fere laa la jàppee. Am ñoom sax duñ sax am courage jàpp wax doxaan, parce que dañ naan c'est déjà mort quoi. Ay xarit lañ, donc duñ yeggal. Même bu newul si góor ñi, jigéen ñi la. Ñoom buñ la bëggee sax amaan duñ la ko, dañ la koy won nii rek.
Jamais.
Mais jamais ñu wax la ko. Du coup yow boo mënul capter ay signes, da nga naan non, kii mooy loolu, après ngeen nekk ay xarit wala affaire yooyu noonu.
Exactement. Amitié homme femme fi mu mën a am ala bu fekkee ñoom ñaar bu dara amee seen diggante, li mu yàq day bëri torop. Par exemple, bu doon maax yow ay frère lañ, nga am jabar, ma nekk xarit ak sa jabar, nga foofu bu fa dara doon jéem a am, li muy yàq day bëri torop. Moo tax loolu moo ñu xawtee. Te même loolu gis nañ fi ñoo xamante ne am nañ fi seen jabar, seen frère ñëw, tu vois. Donc même si biir famille noonu affaire bi grave na. Donc amitié homme femme moom, man personnellement gëwuma ko. Tout le temps am na kenn ku bëgg sa morom, te 90 % du temps ku góor ki moo bëgg ku jigéen. Te góor ñi ñun ñoo ngi waxtaan suñu biir, xamante nañ Da ngay gis kenn ku jigéen naan non, sama xarit la et cetera. Demain bu ñëwoon nee la ay ca nga topp ko si. Donc loolu moom nañ ko bàyyi noonu rek. Jigéen ñoo fi nekk di bëgg gëm am na, am na, amul, seen bopp ngeen di nax rek.
Am na ay jigéen yu bëri yoo xamante ne te mën naa wax ne dañoo bëgg lu yomb. Dañoo bëgg lu yomb, genre am nañ benn góor Yàlla boo xamante ne nob na leen, xam nañ ne kii nob na ma, mais xam nañ ne waa ji peut-être amul courage wax ma ko, mais quand même ñëw na nekk moom xarit, ñu ngi génn. Saa bu waxee kañ génn, ñu génn doxantu. Suñ demee dara fenn, soit glace, soit kii, moom mooy fay. Su ma bëggee woo parfois ma soxla xaalis, naka lii crédit, mu jëndal ma ko. Donc tout le temps yow waa ji mu ngi def en espérant quoi que jour dina ñëw ngeen nekk. Mais yow tu prends ça normalement, xarit la, donc da nga ci profité. Bés bu la ñëwee ne la non, dama lay doxaan, au lieu nga ne ba bàyyi ma nangu parce que kii ak li ma defa yëpp mun naa dund ak moom dara, duñ ko def de. Dañ naan la non non, ne la xarit lañ la jàppee, friend zone la. En plus gën a con mooy boo siisuwul nga continuer ci frais boobu noonu, ñëwaa beneen conseil amaa yeneen xarit suuf gars yi ay remplaçant la de ba na tous.
Exactement, c'est exactement ça, ban de touche. Te comme góor moom day bëgg a am njariñ, ku jën ko moom loolu la si xool ba day profiter continuer ah.
Jigéen ñu bëri nañ ma si rey maa la touche, bàyyi leen baa na touche yi nii ku nekk ay playoff nii. Asalaamaaleykum gars yi, ziar naa leen. Sëy moom gars yi ñoom ñaar benn nañu bëggante, deux nañu yërëmante. Lii bu xësee ba am ci li des yomb na lijjanti nu ñuy waxtaanee rek saa su ne te bañ a nabante. Ok, lii mooy suñu vidéo 1000 réponses yi ñu defoon noonu. Di expliquer ci cadre bu fekkee sëy muñ mooy bi nga doon wax noonu, bi nga ma doon court-circuiter rek, débat bi ma doon bëgg a rey di ma jaxase ak nit ñi. Waaye kii cadre boobu lay waxee entre ñuy sëy quoi. Mais bon, ñuy sëy moom saa yi boo ko teg relation yi nga xamante ne nii c'est outside quoi. Démb rek maa ngi ci xuloo ci lu mel nii.
Waaw.
Genre ñu ngi doon waxtaan nii, benn femme ñu expliqué, mu naan moom ay fóotu affaire yooyu. Ma ne ko sa jëkkër bu la takkee da ngay fóot. Mu naan non, fóotuma, fóotu xaraa mi leen damay. Ma ne ko attends, man dinaa am jabar, yaa ngi non, dinaa am jabar, am beneen góor Yàlla bu ne à côté naa ma góor ak fóot ak loolu noonu c'est pas obligé. Ma ne ko yow noppi, yow ku ñaax fere ngay doon yow benn ñaar. Mu naa ma ne ko man du ma am jabar, takk ko ba pare mu dem wut mbindaan, yaa ngi comprendre? Mbindaan bu ñëwee sama yére mbindaan baa koy fóot, añ bi moo koy togg. Parfois mu guddee waaj sax mu ne ma tàngal naa nopp sangu pendant sama jabar di def la snap. Bu ma xëyee jël mbindaan takk ko ñaar bu mu la bett. Non mais attends, bu ñu waxee ñu naan non, c'est pas une question dañ la jël diaboliser la wala jàppale la esclave. Non, di nga y a des tâches yoo xamante ne dañ ko répartir quoi. Kii lii la war a def, c'est pas man si man du lu mal kenn. Mais sa yére jëkkër nga jël fóot ko. Xam nga yow déjà même bi ngay màgg sa yaay dala jàngal fóot, naan la jugal nga fóot fóot. Boo xamee yére kër gi yëpp yaa ko daan fóot. Surtout bu vacance jotee doo dem vacance, yére kër gi yëpp yaa ko daan fóot, xëy ménage salle bi, néeg yi, douche yi, lépp. Est-ce que comprends? Di mbindaan foofu si biir gaale, alors que ñu ngi lay jàngal pour boo sëy jee. Yow nag nga sëy ne non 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 non, l'épouse moderne la, lii ak lii du ma ko def. Di nga ko def, nekkul nag da nga koy def que dama lay maîtriser wala non non non. Boo xefee sax booy fóot ma ñëw toog à côté weeral la booy. Loolu entre jëkkër ak jabar da ngay yërëmante quoi. Mais daa am ay tâches yoo xam ne da nga ko war a def, boo ko defulee maanaam si man da ngay yaafus quoi, genre feñaantu yooyu noonu, affaire yooyu noonu bëggoo quoi. Te sëy moom saa yi daa am leen da si ànd, boo ko deful mindaan yeeg gars yi boo xefee ñu takkal la ñaareel nga ne fi di kas.
Bon, du ma ne da nga war a fóot par force, mais am nga lu la war, c'est ça, c'est sûr. Te loolu mooy faciliter ko life am, tu vois. Foog nga yombalal ko lii, parce que moom bu ñëwee dafa am lu mu lay yombalal, yow tamit foog nga am loo ko yombalal. Léegi yéen ñaar ma ngeen waxtaan seen biir ba moom li mu soxla nga faciliter ko moom, du fóot bi, parce que fóot am na ko ko gérer ba pare, mën na nekk leneen si beneen domaine, tu vois, mais foog mu am si. Mais tamit li ñuy waxante mooy manoo leen daje yéen ñaar ngeen waxtaan ba waaj ne la noo man garaawul garaawul garaawul, ba finalement comme ni nga ko waxee amoo benn njëriñ si kër gi. Yow yeewu snap nga fi nekkee, defar kër gi, togg a beek léegi lu mu manti doon, am na keneen ku ko gérer. Même waa ji bu la waxee non man loolu baax na, yow sa xel war na la may ne lii du dem kër quoi. Tôt ou tard dina créer problème, nga xam ne non man foog ma jóg dem jéem a def di dara. Donc kenn du la forcer looy def, mais xamal ne foog nga defal nit ki dara. Toog nii aj say tànk rek boo amul benn njariñ, mais dañuy dem jëli ji ki am njariñ finalement. Exactement.
Man loolu laa bëgg en fait. Tey jii bu ñu toogee ne booy sàllkaar lañ nekk, mais dañuy ñëw ekkati loxo ñu kii mooy responsable. Yaa ngi comprendre? Kii mooy bind noonu ba pare, kii mooy effacer tableau. Mais bu ñu xëyee ku si nekk day def ay tâches am. Pourtant waa salle bi am na ñeneen ñu sane te pourtant nga am ku ñëw effacer à sa place, mais quand même bu ñëwee day def tâche am après toog. Mais c'est ça quoi, li la war yow def ko rek. Parce que boo toogee tey problème am, Ñu ñëw di wax, buñ la waxulee, buñ la waxalee loolu nga xamante da nga ko waroon defoo ko rek, automatiquement même yow bu fekkoon yaa amoon kii sax, yaa yow lañ tooñoon sax, da ngay am tort, parce que dañ naan li la war yow si sëy bi defoo ko.
Exactement.
Donc c'est des trucs à prendre en compte quoi.
Yes.
Waaye bàyyi leen caaxaan, bàyyi leen caaxaan. Kii mu ne leen, mais aussi jigéen boo xam ne su la gisee rek daf lay xool di catal, muy mel ni ku la gisul, wala mu xool la seen bët su dajee mu sëgg. Love, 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 dara nopp.
Ah, exactement, ku jigéen kooku moo ngi lay doxaan en fait. Loolu mooy doxaanu jigéen de. Du ñëw jàkkaarloo yow noo dama la bëgg comme ni nga koy def. Non, non, moom da lay envoyé ay signes, da lay tijjil bunte yi: maa ngi nii, wan la ne bëgg naa pour nga ñëw jël ko. Boo ko gisul nag demul jëli ko, yow yaa ñàkk de.
Ouais, c'est ça. En fait jigéen ñi mooy li ñu doon wax sànq nii, pour ñu ñëw ne la dama laa nopp, dama laa bëgg, dafa difficile si ñoom. Pourtant man si man je trouve ça pas aussi diable que ça. Mais si ñoom non, duñ la koy def, énigme la pour ñëw ne la dara. Am na ñu koy def nag. Yow mun ngaa waat ne kenn mosu laa doxaan yow si femme am na, ok.
Sans commentaire.
Anyway, mais façon pour ñoom ñu def ko, c'est problème. Du coup nag seeni tactique la ñuy yor, seeni signaux la ñuy yor, di taal faar, di teg faar, di teg ay kii. Léegi nag yooyu da siy bokk, moo waral ñu defoon vidéo wax leen quelques signes pour ñu xàmmee. Loolu day tax ñu koy xam. Dinañ leen defaraat sa vidéo côté yooyu, mais façon kii signes yi mu lay def nii da la nopp rek.
Waaw, yaa koy jëli ji de, mais boo koy jëli ji da ngay xool ni nga koy defee quand même, parce que am na nooy ñëwee day perdre intérêt bi mu amoon si boobu si saa si.
Mais su ngeen àndee si lan ngeen war a waxtaan? Mais su ngeen àndee si lan ngeen war a waxtaan?
Waaw, lii day rejoindre li ñu doon wax sànq rek. En fait tout dépend de stade bi ngeen toll si seen relation.
Exactement.
De toute façon à tout moment yéen war ngeen waxtaan si futur bi. Boo leen doog a xamante war ngeen waxtaan si futur bi. Boo leen demee ba marié wu war ngeen waxtaan si futur bi ba léegi. Ngeen dem ba amay doom war ngeen continuer. Donc tout le temps discussion boobu war na fi nekk à tout moment. Mais boo leen doog a commencer par exemple, li ngeen di waxtaan pour xamante mooy ëpp que boo leen defee 2 ans si biir par exemple, tu vois. Donc ça dépend de fi ngeen toll si relation bi rek, mais tout le temps del waxtaan daal luy jëmale kanam seen relation, tout simplement.
Si si, mais sa copain di la fixer tout le temps, loolu lu muy signifier? Parfois damay rus sax.
Est-ce que xiiful?
Waa ji day yàq. Non, question la xiiful sax, ma chérie. Waaw, wuy ma, gis nga loolu yooyu daf may dama koy def. Enfin damay toog ak madame, je la regarde, xoolal, zoom, je la fixe comme ça, eyes contre eyes, tu vois. Parfois ma yaa ngi noonu, loolu yëpp ay xeetu charme la rek, da lay jéem a charme, di la xool si bët, xam nga, pour nga xool rafetaay. En plus peut-être sax yow yaa rafet ba mel ni nii mu lay xool. En tout cas c'est un truc positif quoi.
Exactement.
Donc yow
ça veut dire que li muy xool, li muy gis neex na ko rek.
Bu la neexee nga rus, ah, parce que tamit ku ñu fixé di xool moom day rus, mais rus boobu noonu moo ko ci neex ngay xaw yow moo xool yow. Yéen ñaar ñii bu leen weet yow lay de xiif boobu noonu xiif la la. Bàyyam seet, bàyyam seet.
Mais
Grave, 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 garaawul. Ak jigéen boo xam ni soo ko envoyé wul message du la envoyé message, te soo ko envoyé message fekk mu ngi en ligne, su ko gisee du la gaaw a tontu, te su lay tontu du wax lu bëri, c'est comme sawarul si waxtaan bi quoi. Waa ji yow wax nga da nga expliquer tontu sa bopp, nee nga comme que sawarul si waxtaan, mais sawarul si waxtaan bi. Gis nga jigéen kaay ma la wax rek la ñuy def. Jigéen bu la bëggee sax, maanaam koo nekkal mu bëgg la nii, day fen rek, ngeen baal ma si kàddu bi, mais maanaam day wax rek, day wax, day ñëw toog xola yow, ah tey classe kii dama kii, kii dama kaa sama yaay nii nii sama, day wax rek lu am ñor lu ñu loo ko laajul day ñëw kër day rafetati rek. Du coup nag boo ñëwee di ko message, muy bàyyi say message nekk en di ko gis nga koy tontu, tontuwu la saa waay, elle a pas envie de parler avec toi. À un moment donné yow yaay gëm sa bopp. Nit ki maa ngi koy message te déjà sax yow message yi ngay message nii di harceler nii te da ngay manqué crédibilité. Kii amul envie wax ak yow, xoolal bu wax ak moom day dof doflu, bàyyi ko foofu nga xam xool keneen ku moom kii nga xam.
Attention, attention, attention.
Moom.
Kii amul envie wax ak moom, mais dañuy laajte lan moo tax d'abord. Est-ce que waa ji daf ko, bu fekkee da nga ko neexul du tout, loolu moom anoo manti def du am envie waxtaan ak yow. Ok, loolu jógal dem sa yoon. Mais bu fekkee ala koo xam ne début bi daan na la tontu normal, nga dem ba si biir tontu bi wàññeeku, c'est que yow sa waxtaan moo neexul. Li ngay wax xëy na amul solo, wala même chose ngay ñëw di waxaat tout le temps. Li booy jël léegi, salut salut, ça va ça va, naka mu looy def, luy deal bi, Affaire yooyu tout le temps. Mais discussion day dem ba da koy soof, da lay bàyyi dem si ki nga xamante ne discussion am lii na. Donc yow loolu ngay ñëkk a xool: est-ce que man sama discussion am na sens? Est-ce que saa yoo ñëwee di waxtaan ak moom, est-ce que am na sujet boo xamante ne yaa ngi naan ok, man si lii laay ñëw wax ji, te loolu noonu est-ce que intéressé na ko? Parce que discussion tamit bu intéressé wul nii, kii du si wax ak yow.
Suite séduction bi nous réclame. Nee na suite séduction bi lay réclame. Loolu suñu premier audio vidéo yi la bokkoon. Oh, séduction.
Waaye benn suite bu ndaw xaw na génne. Mooy vidéo bi mujjee génne noonu.
Waaye mooy kiiwu Abdoulaye bi.
Waaw.
Xool leen ko, xool leen ko.
Mais yeneen dina si ñëw, parce que loolu moom de toute façon du fi jeex ba daf bëri ay clés, ay astuces yu ndaw par ci par là. Donc plus ñuy dem, plus muy gën a génne rek, incha Allah.
Xool leen ko. Te en plus même waa ji moo ñëwaat. Daa am ku ma bëggoon doxaan, ma ne ko ñu dem jardin d'enfants, elle m'a dit mooy loolu. Après ma ne ko bëgg naa ñu gise, mais ba tey tontooguma. Daa mel ni kii bindaat na. Waaw, waaye moom moo waxoon ma doon laajte, dafa des ma doon laajte lu tax moom tontooguma. Ba est-ce que newul jardin d'enfants moo ko kii?
Moo ko dérangé.
Peut-être jardin d'enfants moo ko xaw a kii, peut-être comprendre yow say kii ñu ngi koy def sax sa intention ah.
Bon, après gis nga, am na nooy mel ak jigéen bu la bëggee dëgg, foo dem ak moom baax na, même jardin d'enfant boobu ngay wax. Mais tamit am na ñeneen ñoo xamante ne même buñ ko bëggee duñ ko man. Foog ngay considérer situation yi, peut-être bañ na boo leen toogee foofu am ku leen romba wala yu demee noonu. Mais bu dee ala koo xamante ne moom vraiment danee non, man jardin d'enfant maa fa demul, personnellement genre nit yooyu man je préfère éviter leen. Koo xamante ne moom jël na boppam am fu mu aj ne non, man fii nii du ma fa mas a dem, peu importe ku mu doon. Non, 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 loolu moom ànduma si, parce que man gëm naa ne jigéen bu la bëggee dëgg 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 dëgg, ànd doxantu nii sax boo ko waxee ça va, alors que ñeneen ñoo ngi rey seen bopp yóbbu resto yu demee noonu. Donc bon, da ngay xool ñaari banda si bu fekkee normalement amul dara lu ko war mën a déranger si jardin bi, c'est que soit daf la desee bëgg wala moom si boppam moo compliqué. Dans les deux cas, man je te dis demal say bagage ba mu nice, nga xool fii si topp.
Ki nee na comment draguer une fille. Comment draguer une fille.
Ay ca champion, comment draguer une fille.
La mooy champion?
Lan nga wax sànq, sa xaritu jigéen yëpp say lan lañ? Ku amee ex yu bëri mooy xam na lan la ñuy def ba am copine quoi. Ay ca waxal, waxal, waxal ñu dégg.
Bon, fii cas bi dafa xaw a critique. Critique bi daa kaa maanaam xam nga dafa bëri ay situation. Dafa am koo xamante ne tu la dragues dans la rue comme ça. Am koo xamante ne da nga yor numéro am, koo xamante ne classe ngeen bokk, mooy loolu. Donc te bokkul, du chaque fois même abordage ngay def. Ku si nekk daa am moment boo koy aborder ak noo koy aborder bokkul. Donc bu nee directement comment draguer une fille, c'est un peu question bi dafa kii, mais bon, damay jéem a laal côté yëpp. Bon, déjà côté dans la rue boobu ma njëkkee sax, maa ngi doon gis confession Doudou bi, ñoom Oumayra ñu ngi si doon wax genre amoon ne genre loolu trouvé wuñ que c'est normal affaire yooyu noonu, parce que dans la rue boo ko gisee nit ñëw waxam loo ko war a wax, gars yi mooy loolu. Mais foofu damay juste jël benn exemple bu ndaw ci communauté bi. Am na benn copain, je me rappelle plus de son nom, mais ñëwoon na expliquer kaam ne moom dafa benn gel bu mu gis bëgg ko, mais le truc mooy day dajeeg moom rek, xamul fa la dëkk. Mais le problème li tax wax la moom mooy tout le temps day ànd ak benn groupe ji ay xaritam quoi, mu ñëw di laaj ay conseil. Ma ne ko woon gis nga kooku boo gisee tak mu ñëw ànd ak copine am, leen ngay njëkk a def loo xamante ne da lay may point pour nga wax xam nga mooy lan. Tu viens, salaamaaleykum les filles, comment vous allez? Ñu taxaw, nga ñëw nuyu leen, pas ñëw loxo, mais ñëwal ne leen na ngeen def. Tu peux demander leur nom, mais rafet ngeen de, yow noo tudd? Ñu wax la, ñoom ñëpp ñu wax seen tur. Soo leen paree ngeen ne leen àll leen ma seen copine bi juste 2 minutes, ma am lu ma ko wax directement. Xam nga bi ma ko doon wax si groupe bi, gars yi ñu ngi reetaan waaye di ree. Ma ne ko mais def ko, parce que boo ko defee déjà copine mi fa la ñu nekk, mais kii am na fit. Non sérieux, like.
Ah, ñoo koy.
Affaire yoonu en plus moom déjà da nga koy déstabiliser, parce que ñëw nga nuyu leen ne rafet ngeen ba pare tànn ko moom ne may leen ma kii. Donc directement moom da koy yaa am gën a am, ça va faire tic quoi. Abi automatiquement bi mu ko defee, gel bi ne ko ok, moo gel bi ñu sori, mu waxtaan ak gel vite fait, gel bi jox ko numéro ba après ñoom ñu ngi waxtaan, parce que ñëw na def ma retour ne ma maa ngi wax moom ngir Yàlla looy xool tu me déconcentres.
Mais vas-y, yow yaa koy xorom, waxal waa yow.
Yaa ngi xool Amadou fi yegg si moom it saa muy naan nii.
Expliquer, expliquer.
Bon, après automatiquement bi mu ko waxee, après la go xool ka nii comme ça, après nee na mu écarté ak moom, mu ne ko vite fait genre dama du ma la retenir parce que xam naa yaa ngi si yoon, juste yàgg naa bàyyi xel nii nga ànd ak sa copine yi, dama mu amutoon occasion, moo tax tey ma ne non, foog mu ñëw directement, lu ma am ma jël quoi. En fait, le truc c'est que vite fait sa numéro laa soxla, danga ma neexee, dama bëggoon ñu gën a xamante ma ak yow, mais t'inquiète, si c'est pas possible aussi grawul, xam nga. Automatiquement wax na ko li mu bëgg, après ne ko t'inquiète, c'est pas grave, femme no problème, déjà femme yi instant kii am na fit jox ko numéro bi. Léegi le truc waaye bi ma defee mu ngi naan ma xoolal moo femme yi instant bi message yi ñu ngi taw comme mburu ak lem. Femme bi nee na femme bi da kaa jomal instant bi, ma ne ko nag instant bi nag nice yaa ngi ci lee. Le truc mooy bu neexal neexal, mu ne man wax naa li ma nga wax ba pare, genre en mode dina am si ñoo xam ne day jàll, dina am si ñoo xam ne du jàll, mais comme mooy li ma wax, tu viens doo ñëw wax ak nit ki en mode ñëw mu flippant, xam nga, wala mu raglu, wala nga ñëw ñëwin ay psst eh gel eh yaay booy non.
Et miss.
Duñ la faale en fait, mais tu viens gentlemanement comme ça, ñëw aborder ko, wax ko li nga koy wax directement, ne ko su munul ne tamit coolu, après moom bu lay wax mu wax la, soo paree nga dem. Mun nga ko wax sax mu ne la non non, après nga dem, billaay mun ngeen dajawaat mu xàmmee la nii woo la jël sa numéro, mooy loolu. Après ki nga xamante ne nag WhatsApp la, affaire yooyu noonu, on va revenir sur ça. Les messages courts là comme ça ni nga ay coucou luy dil ay comme waa ji doon wax ay loo mën si man. Je te jure, non, yooyu noonu yëpp jaru ko. En vrai def nañ ay vidéo ci affaire yooyu noonu, dugal ko di leen won message WhatsApp bi na la demee, mooy comme ki nekkoon na xarit ñëw récupérer exam ak ki ñëw du rendez-vous. Donc côté boobu noonu du ma si sori, vous allez juste regarder les vidéos après comme ça ngeen jàll. Mais en gros aborder yi moom saa yi nekkul lu métti quoi.
Si, waaw, non, man bon, comment draguer une fille ak li mu expliqué lépp ah, Mais en fonction de cas, situation bi la et cetera, mais yëpp si même état bi lay jaar daanaka.
Draguer.
D'abord ala commencer communiquer. Ñenn ñi en personne lañ koy def, ñeneen ñi téléphone lañ koy defee ak lu mu manti doon. Léegi boo leen commencé communiquer bu pare, ngeen di xamante tout en n'ayant bien précisé que relation moom fi indi, d'accord, dama ñëw pour relation, léegi dama bëgg ñu xamante pour xam ndax ñun ñaar dinañ mën a nekk. Yëpp boo xoolee généralement loolu lay doon, ni nga koy defee nag mooy varier d'une situation à l'autre, mais loolu mooy drague. Léegi yow boo ko bëggee man da ngay xool étape yi si ne bu nekk nga jàng li nga soxla jàng pour mën ko def correctement. Au début bi di nga mën a waxtaan bay commencer am numéro par exemple, mais après loolu doo si mën lu bëri grave. Après boobu nga dem jàng, bu ma amee numéro bi ba pare lan laa war a wax ak moom, nan laa war a gérer. Après voilà, éventuellement di nga dem ba mu mat, te bu xësee ba mat rek mat na, c'est fini, après day yomb.
Exactement. Draguer une fille. Bref. Je crois que doxaan yomb na, mais dundu bëgg moo jafe. Dundu mbëggeel genre moo jafe. Vite fait mën nga teg say sentiments, mais tenir coûte que coûte, brique par brique mooy dëgër. Waaye boobu mooy dëgër. Kii waaye il a raison.
Non, je suis 100% d'accord ak li mu wax Nii.
Raison.
Nit ñi fii problème bi ñu gën a am à la gérer relation, parce que nit ñi mënuñu ko du tout. Tout le temps si ñaari extrême la ñu ne. Soit dañuy bàyyi ku jigéen ki si li ko neex ba mu ëpp. Soit dañuy jéem a dëgër ba finalement ay dof la ñuy mujjee doon, fàtte ku jigéen ki li mu bëgg carrément. Si ñaar yooyu la ñu nekk tout le temps. Ku jigéen ki day def loo xamante ne du yoon, ñenn ñi dañ siy war a wax duñ si wax, ñeneen ñi ku jigéen ki mu def lu baax mu ñàkk a def lu baax, tout le temps ñu ngi si di sànni xeer rek. Gérer relation daal gars yi mënuñ si dara, moo tax saa ñu si génnee ay commentaires yu ñaaw rek nga si dégg. C'est rare nga gis ñaar ñu nekk relation ba pare boo laajee ku jigéen ki par exemple, wala nga laaj ku góor ki, mais ku jigéen ki laay concentré wu surtout parce que ñun dañ gëm ne relation ku góor ki moo ko war a diriger, bu jàllee moom la, bu jàllul moom la. Mais boo laajee ku jigéen ki tout le temps ay affaires yu baaxul rek lay am lu mu lay wax si waa ji quoi, ay problème yu amoon si biir. Non, fii moom gérer relation gars yi mënuñ si dara, vision bi ñu si am dara baax si.
Man je crois que problème bi, xam nga problème bi ci lan la? Ci début bi, genre en mode bi ngay ñëw doxaan nit ki. Xam nga keroog ñu ngi doon wax benn affaire. L'amour seulement suffit pas. Yaa ngi comprendre? L'amour seulement suffit pas. Ça veut pas dire que je l'aime, elle m'aime, donc c'est bon quoi, maag moom on est fait pour être tu vois, ensemble. Mais gars yi au début gis nga dama seetlu pour ñu ñëw doxaan, parce que jigéen ñu bëri dañ koy wax sax. D'ailleurs c'est une question boo xamante ne feneen lañ ko posé, mais ñoom nañ la mooy seen problème, lu tax góor bu lay doxaan day def lépp ba am la, après su paree du dox affaire yooyu. Bon, kooku disons que elle a été une victime ci loo xamante ne doxul. Da ngay ñëw booy bi neex na la, elle est belle et tout ça, peut-être sax koñ bi moo fa nekk, ñu bëri di bëgg ko am, amuñ ko affaire yooyu noonu. Yow tu te lances un défi, yow nga ñëw jël booy bi, mais malheureusement amoo leen but en fait, mooy li ma wax du projet quoi.
Juste comme ça da ngeen di génn comme ça, été la, ñu ngi si été, dem plage wala dem resto, après suñu paree off nga xoolaat beneen booy, affaire yooyu noonu. En fait dañuy jël comme ça pour le plaisir. En fait man loolu laa jàpp, dañuy jël pour le plaisir, dañ ko dem ba dañ ko banaliser. En fait moo waral ku si nekk kii ex kii la, kii gelu kii la, kii day nekk kii nekk xaritam, tu vois le truc. Maanaam c'est des trucs comme ça bu ñu banaliser. Mais quand même man je crois que tey boo gisee ku la neex, tu vois, je parle normalement quoi, que nga am xaalis, nga ñàkk am xaalis, parce que loolu gars yi dañ koy préciser tout le temps. Mais nga am xaalis, nga ñàkk am xaalis, nga gis ne kii da la neex, nga ñëw doxaan ko, t'as fait l'effort ñëw doxaan ko, moom mu ne la waaw, ngeen waxtaan, xamante kii si ku si nekk xam avenir u l'autre, maanaam ses ambitions et tout ça, ngeen ku si nekk jël ambition moroomam, fexe noo leen ko lié ba am projet ba war a dox si loolu, di dund relation bi, commencé def ay un mois, 2 mois, 3 mois ba at. Franchement parler, war ngeen mën a liggéey pour relation boobu noonu jëm kanam, je sais pas, dem ba ngeen takk ko. Mais si, parce que moom nga bëgg a nekkal, après tu vas te dire non, dama xëy benn jour mu changé. Mais saa waay, boo takkee nit ngeen di sëy, jigéen dañ lay wax tout le temps si biir sëyam ngay gën a xam ay jikko. Booy demee ba si biir léegi, pour yow da ngay dem ba si biir mu changé ko nga bàyyi ko dama fa noonu. Je crois que loolu noonu commencement bi kii lañ koy jàngee en fait nit ki. Te gëm naa sax plus ngay nekk moom moment bu yàgg boobu, xam ka muñ ko gérer loolu, bis boo ko takkoon tu vas pas avoir beaucoup de problèmes sur ça. Donc man loolu laa jàpp en fait, ñoom but bi commencement bi loolu lañ amul, moo tax dañuy ñëw juste génn comme ça rek, nañ doxantu rek, amuñ destination quoi.
Waaw, non.
Ba fay ku ne jàdd.
Loolu effectivement buñ gënee nekk jeune, foofu problème boobu moo fay ëpp. Mais c'est-à-dire que même ñoo xamante ne àgg nañ âge mariage, te ñoom mariage rek la ñuy xalaat dès le début biñ nekkee nit ki, même ñooñu ça ne passe pas. Ñeneen soit du àgg wala buñ marié wu tuuti lañ siy teg tasaat wala affaire yu demee noonu, parce que lii manqué si relation yi moo bëri. De toute façon dañ si def vidéo bu gën a sori, mais bu ma leen mën a jox benn exemple rek mooy wane loo xamante ne newul si yow wala jëmul kër. Te loolu du si wax rek, xam nga ñeneen dañuy ñëw di wax lu gaa man maay kii, man maay kii, alors que dara amu si. Mais même si jëf man nga wane lu amul, man nga commencé defal nit ki loo xamante ne yow wóor na ne lii du jëm kër, manoo ko continuer seen relation bi. Bu demee léegi da ngay dem ba tàmmal ko ko, après arrêté ko. Léegi moom loolu bu ko intéressé woon gisatu ko, bu ko commencé wax ngay bëgg a mer naan mais maa la yow da nga fàttali, mais yaa ko ko tàmmal. Lo mën na doon si leneen loo xamante ne duñ ko bàyyi xel, mooy ku jigéen ki di def loo xamante ne yow lii neexu la, mais comme début bi la nga ne garaawul, bàyyi noonu, alors que xam nga ne yow lii mënoo ko supporter plus loin. Léegi da ngay dem toog noonu 2 ans wala 3 ans après, soudainement rek nga bëgg di tàkka si kawam à cause de loolu noonu. Dina la ne mais yow lii fu mu jógee? Parce que lii nii li ñu fi nekk lépp maa ngi ko doon def, mosoo si wax. Léegi nga bëgg créer problème, mais loolu duñ ko def. La moo tax? Parce que fii nii daan naan non, da nga ko war a muñal, da nga war a lii, da nga war a lee. Mentalité, philosophie relation bi ñu àndal fii nii si boppam moo baaxul.
Non, doxul.
Culturellement, philosophie relation bi ñuy demee baaxul du tout, du tout. Bëri bëri na lu ñu si war a changer, mais bon, nañ si def vidéo loolu.
C'est que gars yi nag mooy loolu, bul fàtte dañuy dund trop life kaaw ga en fait. C'est ça, série yeeg film yi ñoo leen sonal, li nga may faral di wax kay mën a ruube. Mais bon, nañ si def vidéo comme ni ko coach bi waxee, comme am ngeen vidéo maintenance buy waaj a ñëw. Kur kii nee na la vidéo est cool, mais faut savoir des fois qu'une relation peut venir naturellement sans dire ses sentiments. Mais mooy kaaw xaritu jigéen ak góor booy.
Non, mais même sans ça, en fait, la relation peut venir. Enfin, li mu wax nii, c'est pas 100% honnête. Ñaari nit mën nañ am impression boobu, ku góor mën na am impression boobu, ku jigéen mën na am impression boobu, mais ce n'est pas vraiment venu naturellement comme on dit. C'est-à-dire que man bu ma gisee ku jigéen mu neex ma, dinaa waxtaan ak moom bañ àgg si relation, mais moom point de vue am boo ko laajee dina la ne non, ah dañ lii ñu waxtaan, ñu gis ne ça le courant passé bien, après voilà ñu ngi si relation. Moom point de vue am la moom, mais man bi ma ko gisee si début bi laa xool xam ne ok, kii relation laa bëgg a ànd ak moom, may doxal nanka-nanka di teg lii ak lii ak lii bañ àgg fa. Donc si côté moom c'était venu naturellement, mais man sama côté dama ko liggéey. Côté góor bi aussi c'est comme ça, dina gis, di nga ko gis mu nekk ak kenn ba mu naan la non, kii dañ dem naturellement moom ñu ne fekk ku jigéen ki bi mu ko gisee si début bi la xam ne waa ji neex nag, muy ñëw di dafay affaire yu sew di ko wan yenn lii yi ba waa ji nekk à l'aise, ba ñoom ñaar finalement ñu mujjee ne. Donc du point de vue ku góor ki c'est venu naturellement, mais ku jigéen ki da ko préparé. C'est très très rare ñaar ñi daje, kenn xalaatu ko, kenn préparé ko, ñu jekki saay commencé ko, c'est très très rare. Jar na waaw, loolu c'est très très rare.
D'accord, li nga wax d'accord naa, mais en fait man dama jàpp ne en fait naturellement bi mu wax ni foofu lay waxee en fait, maanaam liggéey, maanaam plus ngeen di dem di dund, plus loolu di installé. Mais quand même posé la benn question ci li nga wax ni, mag ñi dañuy wax souvent booy takk, takkal ki la bëgg, pas yow ki nga bëgg.
Léegi imagine toi yow nga takk ki la bëgg yow, supposons que ne loolu nga jàpp quoi, maanaam du ma ne yow bëggoo ko sax, mais da nga takk ki la bëgg, léegi yow nga dund ak moom. Mais je crois que naturellement bi mu wax nii fa lay ñëwee en fait. Mais c'est ça liggéey bi moom li nga wax, yaa ko liggéey ba mu ñëw ak ngeen au fur et à mesure nga ñëw nga toléré rek en fait, mais c'est ça en fait.
Non, kii vidéo bi mooy wax nii ça vient naturellement, mu ngi jógee si benn boo xam ne ñu ngi doon expliquer noo mën a waxtaanee ba dugg si biir relation bi. Donc moom foofu la xoolee gis étape yi ñuy joxee, dem ko fii fii, dem ko jaar fii nii. Moom mu naan non, mais parfois ça peut venir naturellement, maanaam lii lépp jarul nga siy jaar. Est-ce que tu vois? Alors que même yi muy wax naturellement noonu, c'est pas si naturel. Gis nga même xarit yi ngay wax noonu, nga naan mooy xarit yi ma doon wax noonu, c'est-à-dire que faut ñu waxante dëgg quoi. Ku góor ko ñëw naan non, kii sama xarit rek la, après finalement moom dañ mujjee ne, mais tu es en train de te mentir à toi-même. Yow dès le début bi nga ko xoolee xam nga ndax kii neex na la ou pas, nga naan ay xarit, doo leen xarit, ma soo leen nekk xarit. Da nga ne woon foofu parce que tu n'avais pas le choix, moo tax bii bunta tijjee ko rek nga ne ci rox si biir.
Pour dire la vérité moom, xaritoo góor ak jigéen moom saay ku góor ki mooy lâche rek, moo nangul wax ay sentiment, mais tout le temps fa lay jógee. Ah, ñun ñooy bëgg de saay.
Non, parfois mën na nekk ku jigéen.
Mën na nekk ku jigéen, mais majeure partie nga xam ne moo gën a bëri ñun la en fait. Ñun la.
Si góor ñi.
Yooyu ngeen war a bàyyi. Boo leen gisee ku leen neex, ñëw leen ngeen dragué ko. Même boo leen nekkee xarit sax, wax leen que li fi ne. Après boo leen continué nekk xarit ngeen ne, boo leen continué wul ngeen xam. Mais façon nit ki li ngay yëg da nga koy wax, après nga jàll. Mais wala boog nekk ay real nigga, ay real nigga. Ki ne na mais nooy def ba mën a jël numéro boy bi, tontu ko.
Waaw, bon, jël numéro, wax nga si léegi nii, mais ñaari situation laay amoon pour jël numéro: koo xamante ne daan ngeen gisante ak koo xamante ne c'est la première fois nga gis ko.
Ah.
Ki nga xam ne tàmmoon ngeen gisante, ah, instant bi yow mi posé question par exemple, yaay compliqué l'affaire sa bopp bi, mais compliqué wul. Demal gis ko, ça va, ça va bien, non, dama bëgg ñu xamante, mais duñu am temps pour waxtaan fii, ba am jël sa numéro bu ma ñibbee def la signe, point. Parce que genre situation yooyu, ce n'est pas anormal nga yor numéro. Am na keneen koo xamante ne ni nga ko xamee kooku noonu la ko xamee, kooku moo ngi numéro am. Donc yow boo ko laajee mu jox la ko, loolu du problème, d'accord? Mais ki nga xamante ne yaa ngi koy doog a gis, foofu lay xaw a délicat, parce que comme xamu la, xamul nan nga mel, confort bi neew fi, confiance bi neew fi, donc du mën a ñëw rek jox la numéro am nii. Donc si li ngeen di waxtaan rapidement, foog nga dalal xelam, moo xam ne kii du kenn ku bizarre wala affaire bu demee noonu, di la joog a mën a jox numéro am, c'est tout. Mais c'est pas compliqué, hein, c'est pas compliqué du tout.
Bon, commentaire yi jeex na, mais dama maa ngi doon fàttali ko y avait 10 questions mooy yu ñu femme yi posé woon te ñu répondre ñaari, yaa ngi fàttali ko. Mooy Amadou lu tax ko fidèle, infidèle, un truc comme ça. Bii laay jël. Nee na pourquoi dans certaines relations l'homme refuse de faire le premier pas même s'il sait que c'est lui le fautif? Xam nga femme bi ay question am na ay góor ñu rëy nag, am na ay góor yu rëy en fait.
Ay góor yu rëy?
Ah si. Ñun dañoo rëy de base, mais am na si am ñoom ne mën nañ toléré loolu en fait. Parce que mooy concept bi mu doon wax keroog rek, juste même buñ ko jëlee si ñuy génn sax, mais même entre xarit sax loolu day am. Même entre xarit sax parfois ñu am benn affaire bu ñu jotee nii, kii mooy tooñ, mais ku si nekk day jaay sa morom, tu vois, ego, affaire de rëy, fierté, ba kenn du wax sa morom quoi. Te pourtant souvent bés bu ñu leen di jubale wala bés bu ñuy jubale, kenn mooy bàyyi, kenn mooy xëy rek oyof ñëw wax nii. Du coup li ñuy wax tout le temps mooy foog am kuy tane moromam, tu vois. Donc pourquoi kii mu ne pourquoi xam nga du ku góor ki mooy njëkk a def premier pas? Bon, c'est ça, boy dañoo rëy fal.
Waaw, non, dafa am lu góor ñi jàpp, mooy cette histoire de boo wanee benn comportement bi, ku jigéen ki daf lay mujjee yàpp. Looloo tax même buñ tooñee ñoom dañuy jàpp ne non, waruma dem wax moom, parce que mu demee wax ko non, man maa juum, daf may commencer yàpp ko. Ba loolooy tax ba duñ def li ñu war a def, alors que loolu yëfi def la. Boo tooñee, yow yaa tooñ. Man nga ñëw wax ko, expliquer loolu sans que ñu yeb la. Xam nga ñëwoo di raam si kanamam wala di ko sukkal wala dara lu demee noonu. Nga ki nga xamante ne daf ne daf la bëgg a dëgg, normalement moom objectif am warul doon mu lay ñàkkal fay la wala mu lay minimiser, di la ridiculiser wala lu demee noonu. Donc même boo leen amee problème nga tooñ ko, yow boo ñëwee di waxtaan ak moom, war na mën a toog déglu la tranquillement, nga expliquer que man maa juum, fii laa juumee, lii moo taxoon ma def ko, lii laa xamul woon wala lii la wala léegi, expliquer raison yi lan moo tax. Et puis nga wan ko ne du amati que problème boobu, ça va, doo ko defati, yow doo defati même erreur bi. Après ngeen continuer tranquillement. Loolu bu mënul ne rek, c'est que kooku ay intention am dese woon na baax si yow. Ku lay jéem a humilier moom, xaw ma sax lu tax ngay jéem a continuer nekk ak moom ba léegi. Mais lii tax duñ ko def encore une fois mooy dañuy jàpp non, bu ma ko defee dañ may yeb.
Dañ may yeb.
Voilà, ba finalement ils font n'importe quoi.
Muy rëy bi rek ah. Mais loolu warul tax, warul doon problème yooyu.
Loolu la.
Surtout nag parfois ak partenaire bi ngay nekkal, soo leen amee benn connexion ak benn arrangement bi, day am yoo xamante ne facilement bu njëkkul sax yow tu peux gérer ça facilement. Ñu jël dernière question bi. Ça, c'est une question. Parlons du tendance de certains hommes ont adapté dernièrement, dont moi je trouve méchant, moom mooy wax, et égoïste. Toi l'homme, tu viens, tu charmes, tu séduis enfant de quelqu'un jusqu'à qu'elle tombe à tes pieds sans s'en rendre compte. Maintenant, tu sais qu'elle t'aime et t'as réussi ton coup. Non simplement tu n'es pas en couple avec elle, mais tu ne veux pas aussi qu'elle t'échappe. Tu la laisses souffrir, se torturer et tout ce qui va avec. N'empêche, l'homme est toujours incapable de se décider. Cette question mérite un podcast.
Waaw, moom nee na la moo tax góor ñi léegi dañuy gis ku jigéen dam wax ak moom ba ku jigéen ki commencé am lu muy yëg si ñoom, mais duñ dugg si relation ak moom wala quoi que ce soit. Ñoom daal daanaka dañuy continuer di fa wax ku jigéen ki kese, bàyyi ko noonu si biir. La moo tax.
Li may wax nii, xam naa la tout le temps t'as des réponses yoo xamante ne, mais man côté bi damay wax de façon négative quoi. Ouais, li mu wax nii dafa am te disons que dafa am ay góor yoo xamante ne, da si am ñoo xamante ne, disons, doo ma ne ay vice la si ñoom sax, mais en fait ça leur fait plaisir, genre cas yi nii nga ñëw, surtout nag boo nekkee meuf boo xamante ne genre t'es une fille qui fait la difficile comme ça wala affaire yooyu noonu. En fait ay défi la, dañuy ñëw dof loola, dugg sa mind, psychologie, affaire yooyu noonu, ba nga dof si ñoom. Suñ paree bëgguñ nekk ak yow de, non non, mais juste ab jeu la. Bëgguñ nekk ak yow parce que buñ bëggoon nekk ak yow dañuy profiter occasion. Bu nekk ak yow dañuy ñëw use la, nga dof si ñoom, topp leen comme dof. Loolu moo leen di bégloo. Suñ paree mooy loolu, après dañuy xoolaat sa beneen morom. Te si am ñu mel noonu. Te parfois sax su may joxee conseil ci affaire yoo xam noo mën a def pour nga am ki nga bëgg sax, tout le temps dama leen di wax bu leen ko utiliser, xam nga, ci ay fins yoo xamante ne pour nuire quelqu'un la. Parfois tout le temps dañ koy wax sax, bu fekkee kii ngay defloo li bëggoo ko, ba ko mu dem quoi, bul yegg foofu noonu. Mais da si am ñu bëri ñoo xamante ne moom dañ koy def juste pour s'amuser comme ça. Malheureusement nag ñu jigéen ñi, bon, comme li ñuy wax, parfois nga ñàkk chance tomber ci genre homme yooyu noonu. Après bon, moo si dara, mais lu am solo ci loolu mooy ni mu amee ci góor ñi di ko def, noonu la amee jigéen yuy def loolu aussi. Dañuy ñëw, ñoom it ñoo lay séduire. Parfois sax da nga leen doxal ñu koŋ la, terewul di la dund loolu loo xamante ne yow tu te crois que yaa ngi ci relation bi te nekkoo ci relation bi. Question de manipuler la affaire, ku si nekk day manipuler sa morom. Donc dafa am si ñaari cas yi, vice versa. Mais cas yooyu noonu, franchement, bu amee, y a des moyens yu ñu teg yoo xam ne tu peux t'en sortir, parce que du ay relation yu seen, tout le temps c'est toxique en fait.
Waaw, c'est ça. Loolu du tendance bu bees, du mas a am la. Góor bu mënee am li mu bëgg si jigéen sans que dara fekk ko si, en général loolu lay def. C'est pas pour rien ñu daan protéger jigéen ñi tout le temps, am beneen góor boo xamante ne moo nekk si ginnaaw di surveiller lépp, parce que góor moo xam góor dina mën a gis kii même buy wax wax ju rafet ak wax ju neex genre yooyu, moom dina mën a xool lii si biir dëgg, xam ne kii il est en train de raconter du n'importe quoi. Moo tax comme lu fi masa ne la mu ngi fi ba léegi, te buñ fi jógee fii lañ koy bàyyi tamit, mënuñoo changer góor ñi. Liñ mën a def ala jox jigéen ñi ay outils pour ñu mën a protéger wu par rapport à ñooñu. Te outil boobu lenn rek la, c'est pas compliqué, mooy balaa ngaa joxe dara, yow amal ay conditions yuy tax nga jot li. D'accord? Comme ça même bu fekkoon waaye da doon jéem a fo, comme yow am nga amoon nga say conditions yu leer, finalement boo réaliser loolu ba waaj dem yoonam, yow garaawul, am na lu génne mais am na lu dugg aussi. Donc foog nga am ay barrières, ay conditions, ay lii yoo xamante ne bu fi teguwul yenn fenn fi du ma fa àgg. Loolu foog nga am ko ba mu leer, moo lay protéger si genre yii nii en fait. Mooy éviter waa ji ñëw di wax rek, yow ngay déglu wax ji, toppoo wax ji, lu nekk nga dugg si, après xëy bés, voilà, yow yaa ngi investir si biir, alors que waa ji moom amul woon benn intention wu investir, tu vois. Yow boo gisul, boo amul ay moyens yoo mën a contrôler, xool est-ce que kii réellement li muy wax si moom la ne, est-ce que li muy wax réellement dëgg la, d'accord, da ngay am problème. Nit ñi bàyyi leen di basé aussi li nit ñi di wax kase. Wax yomb na te fen dafa gaaw, dafa yomb, te fenkat yi dañ bëri si dëkk bi, góor comme jigéen. Donc nit ki wax na, ok, kii li mu wax bu fekkee gëm na ko, amul benn problème pour wan ko. Te ah lu mu mënti wax, am na benn moyen, benn action bu mu mën a def boo xam te ne loolu mooy wane ne kii li mu doon wax léegi nii dëgg la si moom. Action boobu ngay déterminer yow lan la. Saa yu waxee nga jéem koo ko tegloo, bu ko defee tant mieux, bu ko deful nga xam ne kii nii da doon wax rek. Loolu rek nga mën a def, mënoo ko teggi, mënoo changer nit ñi, donc da ngay ut moyen boo protéger aussi loolu rek, c'est tout.
Muy góor muy jigéen, nit ki moom boo ko yombalee mbir yi moom saay Da lay foowee de, da lay foowee. Et surtout nag, du ma ne ñi am xaalis, parce que su ma waxee loolu damay laal ñu bëri, mais surtout condition la boo amee xaalis. Genre nga benn histoire nii, benn kii, genre nga ñëw nga daan doxalee jigéen ñuy bañ, wala nga doxalee jigéen bëgg leen daan bëgg dëggante ñaa yore woon, ñu lay toroxal, souffrir la bëgg kii sa xol. Parce que Sénégal instant loolu la fi am de. Ay cœur brisé kese fi fees. Parce que lan? Picc bu lakk ci taat day bëgg am morom. Kuñ brisé nga ñëw da ngay brisé keneen. Parce que l'autre góor rek, l'autre femme la, loolu laa ko doon wax, doon ko jox ay conseils que ne que yow, tant que brisé nañ la, nga ne non, léegi ku ñëw da nga koy foowee, yow ba tey guérir en fait. Te pour nga guérir, il faut d'abord nga xam ne lii dafa waroon am et que dama si war a jël ay leçons pour prochaine fois ma bañ a def les mêmes erreurs. Du coup yow tu dois guérir, amaat beneen relation boo xam ne da ngay sincère encore ci relation bi, dundaat xool lu muy joxe, pas ne non da ngay ñëw yàq xolu keneen. Soo ko defee tamit dañu leen ko defar par force, parce que là le karma moom ça existe. Mais maintenant imagine kooku noonu ñu brisé ko mu bëri, mu dem ñu dégg ñu naan non wuti xaalis, wuti xaalis. Bés bu amee xaalis du lijjanti ay ku baax ak ku kii de, non non, day ñëw ruubee ruubee game bi comme ni ngeen ko daan kii. Du coup nag fa lay nekk ñëw di si jur gars yi, ngeen foog ne yéen a si ne mu xëy ànd ak yaay booy ba tey mu ànd ak yaay booy ba après ngeen ñëw toog fii di jooy di expliquer.
Waaw, affaire bi cercle vicieux la. Ah, ñenn ñuñ gaañ ñooy gaañ ñeneen, ñooñu gaañ ñeneen, ñooñu gaañaat ñeneen, ainsi de suite, muy wëndaalu jëmale suba rek.
Voilà,